Sénégal, yéen, vous ne savez pas que Wave, gis nga Wave ak Orange Money mu ngi ci loxo DIC. Lu fa waay dugal xam nañ ko, fu mu dem xam nañ ko. Wave, Orange Money, MoneyGram, lépp mu ngi ci loxo DIC. DIC amul jotu kenn. Gis nga, DIC amul jotu kenn parce que ñoom ñëpp ñëpp la téye ci loxo. Gis nga, DIC buy def enquête du ñëw ci yow, sa téléphone lay jël. Loo def ci sa téléphone yëpp xam na ko, lépp xam na ko, lépp xam na ko. Xanaa xamoon ni téléphone, même boo changé tur, identité téléphone bi du changé. Mën nga xëy tëddee sa bopp ay Rox ci jarata bu Allemagne, bu subaa nga def Rox Allemagne. Yow yaa changé tur, mais téléphone bi changé wul tur. Même IP la yor, IP bi du changé. Même téléphone bi boo ko joxee keneen, IP ba moom du changé, IP ba rek lay topp. Te xaawa leen DIC IP lay topp, IP lay topp. DIC bu xamee, xamoon ni téléphone ñëpp am adresse, téléphone ñëpp am adresse. Transaction yi mu doon jox do rakk yëpp naan ko demal nga financé ma attaque bi, yëpp a ngi ci loxo DIC. Loolu lañ téye sœur bi. Te jaaykatu data bi, doomu saram ndeyam, nga xam ne bis bu yeewoo di toroxal ndeyam ak baayam ci biir bàmmeel, di leen yee ci ay lu bon, di toroxal ndeyam ba ci biir bàmmeel. Lépp moom la. Toroxal na ndeyam ba mu dee, toroxal na baayam ba mu dee, toroxal ndeyam ba mu dee, ma ngay toroxal famille ba, te musu leen defal dara ci xaalisu data bi, xaalisu li kenn musu lekk. Gis nga, boo leen demee kër ñoom Rox, gis nga xaalis bi. Est-ce que xam nga ni xaalisu data Rox amul sax kër ci xaalis gi? Gis nga, gi amul dara dara Sénégal, mu amul sax brique. Barki la billaahi, amul sax brique. Gis ngeen waxam ju réy ji, doomu gor ñi mu nekk ci TikTok bi di yàq ak di leen toroxal. Amul sax brique, brique sax amul ko Sénégal, brique, benn brique sax muuru ko. Jot na nag nga jënd benn brique teg ko ci buntu kër gi, ku romb ne birigu Rox. Yow laay wax, Rox jaaykatu maañ bi, doomu saram te yaa toroxal ba toroxal say waajur yi nekk ci biir bàmmeel. Jot na nag nga jënd 5 dërëm brique, 5 dërëm lay jar brique, brique 5 dërëm lay jar. Jot na nag nga jënd, nga jël ci xaalis jënd benn brique, nga dem ba ci buntu kër ga teg ko fa, ku romb ñu ne ko kii birigu Rox la. Au moins jot na nga jënd benn brique, jëndal brique 5 rek lay jar, 5. Comme ça ku mel ni man bu taxawee fii ni amoo brique, nga ne ko da ngay duul, jënd naa brique, mu ngi ci buntu kër ga ñu teg. Nañ la wutal benn brique, Rox, nañ la wutal benn brique, 5 dërëm lay jar wala 100 francs, nga teg ko ci buntu kër ga, ñu naan birigu Rox a ngi nii. Comme ça ku la bëgg xas naan la amuloo dara, nga ne ko jënd naa brique, ma nga ci buntu kër ga, da ngay duul. Doomu saram ndeyam amul benn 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 njariñ. Léegi nag man kii du ma petloo sama énergie. Bu leen gisee may wax ci jaay ka xam ne toroxal na ndeyam ak toroxal bàyyam ba léegi ma leen toroxal ci biir bàmmeel, kooku bàyyiwul kenn. Rox mënta baax si zina seytaan la jóge. Kii doomu seytaan ak kanam yar gémmiñam ngir mel ne data bu périmé. Man taxul may wax. Boo leen gisee sax may wax, c'est parce que ses propres sœurs ñoo ma woowoon démb ni ma: "Tons, kër gi dara nekku fi, lekkuñu naanuñu." Mais le problème mooy ñun dañ daan jëg di débrouiller wu di wut lu ñu lekk. Rox ñëw tegaat ñu fii beneen coono te ñun yëguñu tinuñu. Fekk Rox ma ngi corrompre benn sœur boo xam dafa feebar, te sœur bi des années et des années ñun ñoo doon kolo kolo di ko faj. Ba mu jaaxle ba jaaxle, feebar bi doon si la woo Rox ni ko dimbali ma ci ordonnance yi. Mu jox ko ordonnance 2 mois, 3 mois, quatrième mois mu téye loxoom. Sœur bi ni ko: "Waa ma sœur, ordonnance bi nu mu demee noonu?" Mu ni ko: "Amatuma xaalis parce que dafa am kuy wër di ma yàq, te Sénégal googu la nekk. Bu nekkoon Europe rek ma katt dayam, parce que Europe man maa ko moom, mais mënuma ñëw Sénégal, yéen a ko war a lijjanti." Rox sooy wax ak sœuram de, Rox mooy manipuler sœuram de. Moo ni ko: "Boo gisee mënatuma am xaalis, ki may yàq ma nga Sénégal. Bu nekkoon Europe la, man maa koy lijjanti. Man Europe kenn yabu ma. Jaaykatu maay seen chef. Gis nga moom, man la jaaykatu di topp. Nga xam ne jaaykatu ñuy topp fii, ku fi ku ma laal ma woo sama jaaykatu defal la, fenal la, duulal la, sosal la, dootoo ko defati. Mais le problème du Sénégal mooy aw ma fa accès, te yow yaa fa nekk, te wóoluwuma kenn. Kaay ma jox la xaalis nga financer attaque bi." Rox say wax ak sœurama bu feebar. Si la sœur bi ne ko: "Nan laa koy defee?" Mu ni ko: "Yow."
Dinaa la boole koo xam ne dina la boole ak ay nit. Yow yoreel xaalis bi rek, parce que trace laay bañ. Dinaa la jox xaalis. Sœur bi xaalis kese la yore woon. Moom ci boppam moo xam ay wuyu yooyu, contacter sœuram, sœur yi ñu fay leen xaalis, ñoom ñu dem attaqué kooku, taal këram, tiital ko. Kooku ñëw joxe turu Rox. Ñu def enquête, jël téléphone yi. Gis nga sœuram boobu, premier jour enquête ba, DIC ba mu ñëwee, téléphone bi la confisqué, yóbbu ko. DIC enquête ko de. Est-ce que xam nga ni DIC ba léegi déggul sœur bi? Ñoom ñoo ma nettali lépp de. Gis nga DIC ba léegi, rakku Rox bi, DIC waxul ak moom. Ça fait des mois. Du tay de, du tay de, enquête bi du tay de. DIC dafa ñëw récupérer téléphone am, dem yóbbu téléphone bi, wàcc ko moom, mu nekk ci li ko neex. Muy duula ka fen naan dañ maa woo, kenn woowu ko woon. DIC ba mu ñëwee soxlawu ko. Police mooy joxe convocation. DIC day ñëw, day jëw ña jël yóbbu. DIC du convoqué. Arrêtez vos bêtises. DIC du convoqué. DIC du convoqué. DIC du convoqué. Police mooy convoqué. DIC mooy jëli. DIC mooy jëli si c'est grave. Ay affaire cybercriminalité, gis nga DIC dafa mel ni FBI. DIC doo ñëw rek di ko saisir, ça se fait pas. DIC dafa am ay dossiers yoo xam ne moom lay chargé wu. Mooy DIC, gis nga dossier yu garaaw yi, moom la DIC di laal. Dossier yu garaaw yi, ay politiciens, ay këppkatu keesu état, ay criminel, ñooñu la DIC di laal. Roxu dafa organiser attaque, c'est du terrorisme. Gis nga Rox bi, Rox, sœuru Rox, xam la lañ ko jiiñ? Terrorisme intérieur, terrorisme lañ ko jiiñ. Dafa organiser attaque à l'intérieur du pays. Moo tax mu dem ca DIC. Gis nga fii, même boo jëlee paak nga jam nit mu dee, police mooy ñëw. Police. Lan moo gën a garaaw jam nit paaka mu dee ak taal këru nit? Lan moo gën a garaaw? Kër nga taal ko, këru nit nga taal ko, ak nga jël paaka jam nit mu dee, ban moo gën a garaaw? Dama leen di laaj. Jël paaka nga jam nit mu dee ak nga taal, ak nga jël kër jaamu nga bàyyi ko ba muy nelaw nga taal ko, ban moo gën a garaaw? Ban moo gën a garaaw? Xam nga ni rey nit moo gën a garaaw. Rey nit moo gën a garaaw ci gis-gis. Mais ci droit, fekk nit kuy nelaw nga taal buntu këram moo gën a garaaw, parce que kooku terrorisme la, terrorisme. Terrorisme. En fait, Rox dafa attaque, dafa organiser attaque terroriste à l'intérieur du Sénégal. Loolu moo tax DIC dugg ci. Rox terroriste la, terroriste. Xam ngeen luy terroriste? Terroriste mooy ku fekk citoyen di ko tiital ci ay moyens yu garaaw. Rox terroriste la, terroriste la. Dafa organiser attaque à l'intérieur du Sénégal. Rox mooy tiktokeur bu njëkk organiser attaque terroriste. Rox mooy tiktokeuse jaaykatu data gi bu njëkk organiser terrorisme à l'intérieur du Sénégal. Moom la. Terrorisme, attaque la organiser, jaare na ko ci propre sœuram bu feebar bu ko doon ñaan ordonnance. Kii lii moo tax dama leen bëgg wax bonaayu lu tax Rox bon. Nitu safara la. En fait, si zina seytaane la génne. Boo leen gisee gémmiñ gi mel ni data, Yàlla da leen bëgg wax ni kii baaxul. Moo tax Rox gémmiñ gi mel ni lëf, baaxul. Gémmiñ gu mel ni data, lu baax mun cee génn. Rox attaque terroriste la organisé, jël propre sœur bu mu bokk ak ndey ak baay, boo xam ne mësu koo amal njariñ, organisé lee ko ko, mu attaqué ko. Fay ay nit, ñu jël xaalis ba dem fekk nit koy nelaw di sëy, ñu fekk la bàyyi ba guddi, ñu jël essence, essence la ñu jël, tooyal buntu bi ba mu tooy, xosi daw, kër néeg bi di tàkk. Kooku fan lay jaar? Kooku bu bëggee génn, fan lay jaar? Ak këru Sénégal mu mel, këru Sénégal nga xam ne amul issue de secours, amul dara, ba pare dafa tàng. Ku am ay doom, Rox daa taal yaay ak doom ci biir néeg, ay xale la taal ci biir néeg Rox. Yéen, en fait, vous ne savez même pas Rox Acte bi mu def bi, acte terroriste bi mu def bi, vous ne comprenez même pas nu mu garaawee. En fait, ay jigéen ak ay doomam la taal ci biir seen, dans leur propre maison. Loolu moo tax DIC saisir dossier bi. C'est du terrorisme. Te gis nga Rox mu ngi ci collimateur DIC. Gis nga DIC te bi maa leen ko waxee fii, maa leen ko waxee fii. Gis nga DIC créé na Rox Roqee. Gis nga fi mu nekk nii, am na dossier DIC. Te bu mu leen bett, bu mu leen bett buñ koy rapatrier. Lu leer laa leen wax, bu mu leen bett. Gis nga ni ñu koy gisee noonu, doomu téegandem gi, jaaykatu date gi nga xam ne sa ndey ak sa baay ñu ngi ci biir bàmmeel, nga leen di toroxal tous les jours. Ni nga koy gisee nii, gis nga jikko jaaykatu data moo nekk ci kaw, moo nekk ci moom. Sama sœur, police da koo convoqué. Police la wax, police daf ko convoqué parce que elle n'a pas compris. Le problème mooy DIC ba mu ñëwee saisir. DIC buy ñëw du ñëw ay tenue, ay nitu civil ñooy ñëw jël carte rek lañu wala ñun la DIC. DIC moo ñëw fekk ci kër ga, saisir télé, ñëw laaj diw: "Ana diw?" Ñu ne ko ñu ngi nii. Mu ne ko wool ñu ko. Mu génn, ñu ne ko ñun la kii, ay agent de sécurité de l'État, dañoo soxla sa téléphone. Mu ne ah, ñu ni ko téléphone bi nga yore lañ soxla, parce que xamul comprendre. Fekk mu ngi téye loxo. Mu ne ko ana téléphone? Mu ne mu ngi. Mu ne ko moom lañu soxla. Muy ŋapp ŋappal, ñu jox ko benn papier, tàllal ko papier, ñu ko liiral papier bi. Mu jël papier bi, liir ko, gis ci papier bi ni en fait mandat la, mandat lañ ko jox, mandat pour récupérer téléphone bi. Loolu kese lañ ko jox de. DIC sequl ak moom benn wax. Seen waa kër ma nettali lépp, ah, seen waa kër ñoom nettali lépp. DIC da koy jox benn papier ni ko liiral, mu liir, ñu ne ko mandat la, procureur moo ñu yónni, mu ni nga jox ñu sa téléphone. Muy duul Rox si doomu jaaykatu data gi, doom la nga xam ne ba léegi ma ngay toroxal ndeyam ak baay mi nekk ci bàmmeel, di duul naan sama sœur dañ ko convoqué, mais xanaa xamul ni ñun armée moo ñu, ban armée moo leen, ñun doomu armée la, ñun policier moo ñu yar, ñun ay homme de tenue ñoo ñu yar ñun. En fait ma ngay bandi bandilu. Xanaa xamoon ni ku jaar ci armée, homme de tenue foo ko fekk day réglé. Homme de tenue foo ko fekk day am dignité. Homme de tenue du bëri wax. Homme de tenue buy jaay data mës nga koo gis? Xaa xamoon ni homme de tenue ñoo gën a respecté la loi. Mës ngeen gis doomu homme de tenue bu wëyu? Amul. Xanaa bu takk caga. Homme de tenue foo ko fekk, c'est d'abord la loi, parce que baayam lay gis. Gis nga doomu policier foo ko fekk, bu policier bu mu gis papaam lay gis. Doomu gendarme fu mu gis gendarme, papaam lay gis. Doomu militaire fu mu gis militaire, papaam lay gis. Gis nga homme de tenue foo leen fekk ñoo gën a réglé. Dañuy réglé, en fait dañuy respecté loi, parce que seen baay moo leen kiy tàggat. Parce que ñoom manqué respect loi mooy manqué respect seen baay. Moo tax homme de tenue du homme de tenue mën na réew, mën na bëri problème. Foo leen fekk ay xeexkat la, dañuy bëgg xeex mais duñu tooñ. Mais homme loi ñoo ko gën a respecté. Doomu saram dem gi, jaaykatu data gi, Rox toog fi doomu. En fait elle comprend rien. Data la ñuy xalaatee. Doomu saram dem gi, seen lëf li rek ngeen am. Mu leen di jéem a manipuler, woo mbokk jaaykatu dataam gi naan leen waaw, sama sœur de dañ koo convoqué waaye demul fenn. Xanaa ñi xamuñu ñu ñun ay homme de tenue ñoo ñu yar. Ça veut dire quoi? Ban homme de tenue? Comme si que ñun xamuñu kuy papaam, kuy yaayam. Yow, kan moo nekk homme de tenue seen kër? Kan moo nekk kër homme de tenue? Dina yàq, dina ñàkk tabaski ba amee si sa borom koy bu gàtt di leen jox. Ban homme? Yow, homme de tenue bu retraité sax day am salaire. Homme de tenue bu retraité sax day am salaire. Yow sa baay sa homme de tenue muy taxaw naa leen ñun homme de tenue la ñu. Sama sœur dañ ko convoqué mais demul fenn. En fait xamul lu xew et puis bëgg na xam et puis ma ngay jéem a jiitu nit ñi, comme quoi que en fait dafa naa xaaral ma wax ko balaa keneen di ko wax, parce que waa dëkk ba, waa koñ ba yëg nañ ko. Parce que waa koñ ba ba dig di ñëw ak seen oto yi gis nañ leen.
Mais le problème mooy waa koñ ba dañu yaakaaroon ni policiers yi fekk waa DIC la. Gis nga DIC, boo gisee seen oto rek xam ne ay homme de tenue lañ. DIC, oto yi ñu yore, boo xoolee matricule bi, boo xoolee seen degen, xool seen vitre blindée yi, teinte yi, di nga xam ni kii état a jóg. Nit ñu dofuñu, xàmmee nañ oto civil ak oto militaire ak oto DIC ak oto renseignement généraux. Seen oto yi rek ay matériel la ba mu fees. Yorewuñu ay téléphone, ay allo allo, yorewuñu réseau S. Gis nga waa DIC yorewuñu ay réseau SFR, yorewuñu ay réseau Orange ak Expresso. Ñoom seen propre réseau lañ yor. DIC seen propre réseau lañ yor, ñoom ñoo am réseau état. Réseau état dafa am. Moo tax seen oto yi boo gisee da ngay gis, da ngay xam ne oto yi ay matériel la. Bu ñuy déplacé wu, oto yi ci bopp da ngay xam ni en fait matériel mooy déplacé wu, parce que seen wax yëpp si lay jaar. Fu ñu gaaree nga xam ni ñii ay homme de, en fait bu ñu gaaree sa buntu kër di nga xam ni en fait am nga ay gan. Waa DIC bu ñu taxawee sa buntu kër di nga xam ne am nga ay gan. Te lu gën a garaaw mooy gis nga DIC buy ñëw sa kër, am na benn fourgon boo xam ne, benn fourgon bu gudd la, ay six commando, sept commando ñoo ci nekk, yore seen armée au cas où am na lu xew. Ñoom ñooy wàcc ndey ñàpp seen ndey. Yéen ñi waa kër gi yépp la ñuy doxaan seen ndey, yeew seen kooyu bàyyi ba mu dëgër, diri ko génne. Mais ñooñu duñu wàcc, ñu ngi ci fourgon bi di xaar ñu leen wàcc leen. Te bu ñu wàccee, ku ñu fekk ci kër gi ñàpp sa ndey nag. Comprendre ñu ñoom. Bu ñu ñëwee sa buntu kër di nga xam ne en fait am na ñu ñëw, am nga gan. Du ñu génn nag, mais boo xoolee seen oto bu blindé bi rek di nga xam ne ay nit a nekk ci biir. Ñu taxaw na yore seen kii, taxaw di xaar ñu leen génn leen doxaan ndey waa kër gi. Ñi nga xam ne ñoo solu civil nag, ñoom ñooy wàcc seen oto 4x4, ñëw dugg, sonné dugg, ñoom ñoo lay laaj. Pendant ce temps, fourgon kii, fourgon commando yi ma ngi taxaw di xaar. Fourgon bi yore matériel logistique bi, communication bi, ma ngi taxaw di xaar. Et puis lu gën a garaaw, am na beneen oto boo xam ne xam pour lan la, ambulance la, parce que mën nañu dóor sa ndey bal ba pare dañ la war a réanimer. Il rigole pas. Waa koñ ba, waa DIC ba du ñëkk ñoom Rox, ñoom xam nañ, gis nañ ni am na lu xew, mais xamuñu lu xew. Si lañu woo Rox ni ko waa DIC ñëw nañ seen kër. Léegi nag Rox comme nga xam ne ni waa koñ ba yëg nañu ni waa DIC wala waa police, parce que ñoo xamuñu DIC, waa police ñëw nañ fa fekk DIC la. Looloo taxoon nag Rox jaaykatu data Allemagne bi di ñu jéem a njëkkante, parce que dafa doon bañ mu seet na mu ni xaaral ma njëkkante ko wax. Moom rek laa gis si jaaykatu data buy woote dignité. Rox mbonam moo yegg foofu, mbonam, mbonu Rox moo yegg foofu. Si la jiitu ci TikTok bi naan waaw sama sœur dañ koo convoqué mais demul fenn. Ñi xanaa xamuñu ñu ñun ñoom lu waa ñun ay homme de tenue ñoo ñu yar. Ma ngay manipuler jaaykatu data gi nekk ci ginnaaw ma. Ñun on avait tout compris, mais dañu bëggoon xam lu xew, moo tax mënuñoo wax. Dañ doon xaar nga ko. Ñun xamoon nañ ni DIC moom ku mu wàcc sa kër tôt ou tard dinañ xam lu xew. Fekk téléphone ba lañ doon récupérer. Ba ñu te jëlee téléphone ba yóbbu ko, si lañ toog nag wàcc leen waa kër ga, ñu toog foofu di xalaat. Si la Rox nekk ci TikTok fi mel ni dëmm bu jëfur nag, mel ni jaaykatu data bu réeral lëfam. Mu nekk ci TikTok bi mel ni jaaykatu data bu réeral lëfam, ca parce que xamul lu xew te tiit na. Rox su mel ni jaaykatu data bu réeral lëfam di ko seet après xamul lu xew, parce que téléphone ba dem na, te xam na ne téléphone boobu transaction yu mu doon organiser attaque ma nga ca, moo taxoon mu tiit. Lii yëpp ñun xam nañ ko, mais xamuñu lu xew, moo taxoon ñu dëxuñu toog. Mais booy wax ak ça passe, mais avec ñun ça passe pas. Mais nag ce qui est sûr mooy ñun suñu yoon nekkul ci ñun xam nañ ne kuy toroxal sa ndey ak ci baay ci biir bàmmeel sa tous les jours nga yee sa baay naan leen fii doo leen fi nelawee, yow jombuloo dara. Man waxoon naa leen ko, bañ naa ma tons dangaa bàyyi Rox. Ma ni leen koo xam ni jigéen joo xam ni nëbboo sa nekk caga, nëbboo sa jaaykatu data, yow yaa taxaw carrément naan utuma réputation bu may défendre, aw ma réputation bu may wuyuma way ju rafet. Jigéen ju naan wuyuma way ju rafet, kooku ku am ay kilifa danga koy moytu. Wax na leen lu mu wax, nee na leen utuma way ju rafet, loolu la leen wax de. Ngeen xam ne nëbbu leen boppam.
Rox ne leen man utuma way ju rafet, utuma ko, parce que xam na ni mënu ko am. Nee na man utuma way ju rafet. Ba ngeen di sëy ak ay Abdou, ay Mohammed, ay Ibrahima, ay Saliou, ay Babacar, nee na man dama leen ni fi ñukk dem wuti ay ñoñoño, ay garaba jukkuco, ay jojo, ay ñukkulu ko de dem ca ñagga di kattante. Loolu la leen wax. Moom moo leen ko wax, du samay wax. Nee na ba ngeen di sëy ak ay Mohammed, ay Ibrahima, ay Babacar, man maa nga ca Gabriel ga ak jojo jo ki ci maa nga ca ñag Jean Paul, Jean Jean mi am cay doomu kéeféer toog di leen gérer. Samay doomu kéeféer yi ma doon kattante ji ñoo ma gënal sama ndey, sama baay. Moom moo leen ko waxal. Moom moo nee na loolu gis nga doomu dee ñoo ko gënal ndeyam, gënal ko baayam. Parce que man wax na leen ko, nee na man ñi ñoo ma importé, sama doomu tant gi ma amee ca àll ba ñoo ma gënal sama ndey, gënal sama baay. Ñooy biyoom de, ragalul loolu, moom wax na leen boppam de. Mais kooku nag jaaykatu data, gis nga doomu zina seytaan mooy xalaatee noonu. Lu bon moo leen gënal lu baax. Doomu kattante ja àll ba, ay doomu naar, bu njëkk bi naar la nag, am na koo xam naar la, keneen ko tubaab la, yoo xam ne xamul seen baay, musul dëkk ak seen baay. Dañuy génn dem ci discothèque yi, bàyyi ba kii bi màndi. Te seen technique yëpp noonu la de. Gis nga seen doomu tubaab yi, ngeen yaakaar doomu tubaab la toog sëy, jamais. Ah, seen technique nii la: dañuy demander asile, duñ la jox asile ak kër nag tant que amoo ay doom yu bëri. Bu ko defee nag, lu ñuy def mooy bu ñu toogee asile, solu ba jekk, dem ci baar yi, xaar tubaab yi naan ba màndi. Tubaab bu màndee rek lay kattante sans préservatif. Tubaab bu màndee rek lay kattante sans préservatif. Ñoom ñëpp, ñoom genre rox si jaaykatu dat gëm noonu la ñu amee tubaab. Mais tubaab mosu leen takk. Dañu lay bàyyi nga nekk ci kii bi, naan ba màndi, ñu jëw bu la iri iri la, ñu ñibbi, wàcc la, am jëlee ci ëmb tubaab, gérer seen ëmb, wasin ko, dem ci tubaab, dem ca association assistance sociale, ni tubaab moo ma biiral, dem yoonam. Na doom bi judd rek, bu doom bi juddee mu garde, demati, bàyyi, demati ci baar ba. Bu tubaab demee naan ba màndi, ñu ànd ak moom naan ba màndi, yóbbu tubaab ba, mu katt leen sans préservatif, mu daanu ci data bi, mu demaat ëmbaat ëmb tubaabam, amaat beneen doomu tubaab, mu nekk ñaari doomu tubaab. Mu wutati beneen doomu tubaab. Bu ñu amee seen ñetti doomu tubaab, parfois ñu wut seen ay doomu naar. C'est comme ça qu'elle joue. Moo tax ñoom ñëpp koo si wax, ñoom ñëpp kenn, ñoom ñëpp duñ la won seen tubaab, amuñu ko. Parce que tubaab, benn tubaab du bàyyi kenn doomam. Tubaab sax d'abord moo dul bàyyi doomam di nekk ci réseaux sociaux. Tubaab moo dul bàyyi doomam ci réseaux sociaux, amul tubaab buy bàyyi doomam ci réseaux sociaux, ça n'existe pas. Ñun xam nañ tubaab, man tubaab yi laa yarandoo, j'étais en maison d'accueil. Tubaab du bàyyi doomam ci réseaux sociaux, ça n'existe pas. Tubaab du bàyyi doomam di génn ci réseaux sociaux, jamais. Tubaab buy bàyyi doomam sociaux mu nekk ci réseaux sociaux di fecc en longueur de journée, ça n'existe pas. Yàlla bi ma tim, ça n'existe pas. Réseaux sociaux yi, ñen ñoo fi nekk? Ana tubaab yi? Est-ce que tubaab yi yéen a gis ci réseaux sociaux yi? A xam ne tubaab même bu marié sax dootul, day arrêté réseaux sociaux yi. Tubaab bu am famille du nekk ci réseaux sociaux yi, xamoo leen loolu. Tubaab bu marié am famille du dugg ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi, boo leen fi demee, même les femmes tubaab yu divorcé, ñoom seen bopp la ñuy wane, mais seen doom du génn. Boo leen gisee tubaab buy génnee ay doom, xamal ne jëkkër ji métti kii la, noir la. Tubaab bu doomam génnee rek, xamal ni métis la. Jamais tubaab comme moom. Ñaari tubaab yi génnee seen doom, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Ñaari tubaab bu couple yuy génnee seen doom, ça n'existe pas. Amul. Dugg leen ci réseaux sociaux yi ngeen seet ko, doo leen ko mës a gis. Tubaab du wane doomam ci réseaux sociaux, jamais. Parce que gis nga tubaab, couple tubaab, ku jigéen ki bu wanee doomam ci réseaux sociaux yi, ku góor ki moom lay utiliser contre moom, dañuy nangu xale bi. Xam nga loolu moo tax tubaab yi defuñu. Am nañ envie bi, bëgg nañ ko, mais mënuñu ko, parce que day nekk moyen de xeex lay doon. Tubaab, couple tubaab, kenn képp kuy jël sa doom di ko exposer réseaux sociaux, keneen ki mën na ko utiliser contre yow, nangu doom bi, génnee la kër gi, comme quoi que en fait irresponsable nga, wéruloo. Parce que tubaab nee na ku wér du génnee doomam ci réseaux sociaux. Léegi nag tubaab bu góor yi moom lay utiliser contre yow, dégager la kër gi, récupérer doom ji en cas de faillite.
Moo tax tubaab du ko def. C'est pour te dire, gis nga genre Rox gi, ñoom ñëpp noonu la ñuy amee doomu tubaab ak doomu naar. Benn bi naar la, benn doom ji naar la. Boo xoolee kanam gi rek xam ni kanamu naar la, yaramu naar la yot ak gémmiñu data yaayam. Si boo leen xool, gis nga, xool leen, xool leen bu baax doomu Rox yi, yaramu naar lañ yor, yaramu naar, gémmiñu data, seen data yaay. Gis nga, xoolal seen gémmiñ gi, comme seen gémmiñ nu mu def, comme ñi xam ngeen film Mickey boobu di wax pip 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 pip. Da ngeen xool, xaw ma mag duna, xaw ma mooy kanaara boobu, kii wu kanaara boobu, film dessin animé kanaara dono kanaara boobu. Seen gémmiñu yaay bi mel ni data moom lañ yor, mais yaram yi yaramul naar la. Boo xoolee seen karaw yi sax xam ni karawu naar la, parce que ni ñuy amee doom la. Bàyyi topp leen seen doom yi amuñu, en fait seen doom yi xamuñu kuy seen baay. Moo tax seen papa, en fait ay doom la ñoo xam ne kenn du leen suivre, kenn xamul kuy seen baay, kenn xamul ku jur seen doom yi. Ñoom seen bopp xam nañ ku jur seen doom, mais ñoom ñu ngi juree ca kattantagaj ba mu mandee. Ñoom noonu la ñuy amee doom. Les Sénégalais ne comprennent pas, nous on connaît tout. Mais doom yi nga xam ne moo ko amee ca baar ya doon kattanteeg tubaab te xamul tubaab ba Aadama ak Awa, bu xëy di dul naan dafa tuub te kenn xamul, kenn doo leen dox ba gis seen tubaab yi. Ñoom ñëpp a yem. Kan moo ci mës a wane tubaabam? Sénégalais yi nekk ci réseaux sociaux naan la man doomu tubaab laa yor, mës ngeen gis seen tubaab yi? Ana seen tubaab yi? Ana seen tubaab yi? Kenn du wane sa tubaab. Ay duule ki fen la, y a pas de tubaab, tubaab nekku fa. Dañu demoon kattante ji ay tubaab ca màndi gi, am ca doomu tubaab, garde seen doomu tubaab, di fayeeku seen allocation comme quoi que tubaab moo leen jur, am ci seen nationalité parce que xam nañ lii tubaab a ko jur. Mais seen tubaab doo ko gis, amul, ça n'existe pas. Dinañ wane seen doom. Kan mooy wane sa doom di nëbb sa jëkkër? Kan mooy wane sa doomu tubaab di nëbb sa jëkkër tubaab? Te doomu tubaab moo gën a am valeur que tubaab bi. Ban tubaab mooy bàyyi ñuy wane doomu bu góor te moom du feeñ? Tubaab bi ana ay mbokkam? Xanaa sax dinañ téye seen doom, seen sët, dinañ ko yóbbu ay vacances. Xanaa sax xëy di nga ñëw ni dem nañ vacances, wala sax nga organiser diine, ñoom ñu ñëw di tubaab. Tubaab bu la nawloo rek ñëw lekk sa kër. Mais boo leen xoolee seen kër yi, xam ni tubaab du fa dugg, salte na salte goo xam ni na leen defal visite këram. Man j'ai été chez elle, day leer, joxoon naa leen sax adresse am. Avant je la connaissais, avant je la fréquentais. Rox, avant dama ko doon fréquenté, avant laa la wax de, avant de ma kenn duulal, avant. Man benn voisin am sax, man tey bu ma bëggoon këram ñu vidéo ko, damay am na benn voisin bu nekk foofu, bu ma ko woo ni ko demal nga vidéo ma kër Rox, mu vidéo ko, appartement bi, pas kër bi ci biir, mais appartement bi. Man maa leen njëkk jox adresse am, maa ngi adresse am. C'est pour vous dire que man je la connaissais avant, parce que ku mu dëkkaale woon, ku góor ki mu doon dëkkaale, ki nga daan te nit ku ñuul la, sénégalais, ku ko daan jox weccit, kooku sama xarit la. Ki daan di ko jox weccit, di ko dundal ak doomu tubaabam yooyu, koo xam ne daan liggéey mécanicien, di ko jox weccit, kooku sama xarit la, ba léegi sama xarit la. Ma nga Allemagne, ñoom ay voisin lañ. Bu ma ko woo léegi ni ko demal kër Rox nga vidéol ma kër gi, daf koy def. Mais Rox xam na ko, xam na, parce que Rox xam na ko, xam na ma. Moo tax mën na ko indil problème. Te moom ba léegi xel baa ngi ci data Rox bi. Moom rek laay gis ku bëgg caga, moom rek laay gis ku xiif caga. Ba léegi ma nga topp ci lëfi Rox bi. Bu ko Rox woon ne kaay tey mu ñëw, ma ne ko yow xam nga ni kii jaaykatu data la, caga la, mais comment ça se fait? Mu ne ma tons, bàyyi ma ak caga bi, caga bi moom bàyyi ma ak caga bi, man caga bi dama ko bëgg rek. Moo tax comprendre, gis nga jigéen góoru Sénégal dafa yàgg bëgg lu bon. Ba léegi caga bi lu ko nekk la ko nee. Tey bu ko caga bi ko ñëwoon mu ñëw. Bu njëkk ñi amoon numéro Rox bu njëkk, numéro Rox ñu ko amoon bu njëkk, woo leen ko ci numéro boobu. Sama gain bi ngeen di dajal numéro Rox bu njëkk ba, ku ko yore na ko woo. Sama copain bi mooy décroché. C'est-à-dire que Rox dafa nangu woon sax téléphone am di ko utiliser. Yaayam téléphone boo xam ne sama copain boobu, téléphone bi nga xam ne si lu ko yaayam di woo, papaam di woo, rakkam di woo, ñëpp di woo, Rox moo ko nangu woon ci moom di si woo ay nitam. Toog na ay at di ko topp naan ko jox ma sama téléphone, jox ma sama téléphone. Rox di saaga ndeyam te bis bu ne ko àndaloo man seen relation comprendre. Mais bref, Wax mooy moytu leen genre yi. Man nag, seen waa kër ñoo ma woowoon démb ni ma en fait dañoo soxla xaalis, parce que ñoom si seen bopp ay jirim lañu, lekk ñu naanuñu, lekk ñu naanuñu, te kër gi ay jigéen ñoo ko yor, te jigéen ñi fa nekk kenn amu ci xam-xam. Imagine jigéen ñi nekk foofu nan la ñuy faire, comment ils font pour avoir de l'argent. Kooku suñu yoon nekk, c'est leur problème. Mais ce qui est sûr, seen papa wàccul leen xaalis, seen yaay wàccu leen xaalis, wala kan la leen bàyyi dem nañ wàcc leen ñoom, c'est elle qui se débrouille. Sa baay bu doon nekkoon ci armée wala mu nekk homme de tenue, sa baay, sa yaay dina am pension, sa yaay dina am pension. Sa papa bu nekkoon homme de tenue am pension. Y a pas de pension dans cette maison, pension amu fa. Sa baay bu doon liggéeyal armée, armée da koy verser pension. Kër ga pension nekku fa, y a rien là-bas. Te ma lay répéter ne xaru tabaski, seen xaru tabaski, Ahmed Cissé gàttu koy moo ko jënd, am ku mu ko jox, délégué quartier ba ni ko yóbbul leen te noppi. Moo tax xar boobu ñu lekk ko. Mais bu ñu xamoon ne xar boobu Ahmed Cissé jaaykatu data gi nekk ci Allemagne moo leen ko jox, duñ ko lekk. Bu ñu yëgee ni seen tabaski, seen jigéen bu nekk ci Allemagne di cagatu di jaay data, duñ ko lekk. Ñoo ngi ko xamee ci sama live te maa ngi koy regretter. Ahmed Cissé moo leen jox loo leen tabaski. Pour vous dire kër ga nu ñuy dundee, y a rien. Annonce wax ne dama leen bëgg ketal lu ñu am jox leen ko, ñu wutal ko, ñu wutal seen sœur bi avocat. Day tëdd moom, day tëdd, tëdd moom dina ko def, mais au moins peine bi bañ a bëri, parce que loolu lay njariñu avocat. Avocat boo waree tëdd 10 ans, mën na waxtaan ba nga tëdd un an, mën na nekk, parce que avocat ba mën na ñëw, ñu jël accusation bi yépp, ñu teg ko ci ndoddu caga bi. Moom ci boppam sax war naa mën avouer, def benn vidéo wax leen ni lépp man la. Te benn sœuram nee na ma d'accord na pour def loolu, parce que xelal naa leen ko, nee naa leen waxtaan ak jaaykatu caga na d'accord ni lépp moom la, na def benn instrument wala ñu def benn vidéoconférence au niveau du tribunal, ñu taal tribunal, sunu tribunaux yi am na vidéo caméra, mu def en direct, def témoignage. Rox Diagne depuis Allemagne, vidéoconférence moom ak le juge, mu expliquer carrément ni leen man ci boppam maa manipuler sama propre sœur, man maa ko ci dugal, man maa doon defante, parce que sama réputation jaaykatu te si laay dund, nekk ci TikTok bi di yàq gor di.